Ndax xam nga juge bi ñëpp ko jéppi woon, yaa kii ñooñu. Mu génneel article bu rëy ba xool livre la bind. Kooku kan moo ko ëpp déception? Kan kooku?
Nga xam gars yi dañu doon njort en tant que moom mu nekk magistrat.
Voilà.
Doon njort di aw lu mu
Ñu am ne kii xoolal, pour te dire que article 56 boobu, gis naa Thierno Bocoum tey mu génn ci article 15 bi. Article 15 bi garaaw na, ndax article 15 bi tamit da gis nañu ñi sa règlement intérieur bi moo tax damaa mere opposition parlementaire.
Mais moo tax ñoom ñu jug rek.
Xoolal, waaw, man Voilà, xoolal kii, waaw, mi ngi nii.
songu ay kii.
Nu ko xam nga ko tuddee? Karim, quand le juge devient justiciable devant le Parlement.
C'est grave.
La pertinente contribution de Mamadou Yakham Keïta, magistrat. Tey la dimbale ma ne loqatil ma Yakham Keïta mi ban dossier usu la yoroon. Le projet dafa mel ne genre ibaadu ma génne ñu génne ay photo yi mel ne genre ibaadu am benn sëqam nii kii xam nga xam usu nag ci affaire ibaadu da ci naxaale ñu bari. Le projet de nouveau règlement intérieur de l'Assemblée nationale du Sénégal introduit des innovations importantes, notamment en matière de commission d'enquête parlementaire. L'intention affichée est louable, renforcer le pouvoir de contrôle des députés sur la vie publique. Mais un article en particulier mérite une attention aiguë, tant il fait peser un risque réel sur l'équilibre des pouvoirs. Mooy li nga doon wax. L'article 56 qui prévoit que les commissions d'enquête pourront convoquer, lu musul am ci benn àddina, ci benn réew musul fa am, pourront convoquer des magistrats en exercice sous autorisation du ministre de la Justice.
Xam nga la moo grave? Sous autorisation du ministre de la Justice boobu noonu.
Mooy ministre de la Justice bu nekk ci tutelle premier ministre.
Mais kan la De la Justice nekk tutelle premier ministre?
Voilà.
Politique la.
Ba xam li garaaw mooy.
Politique la.
Xam nga lii Karim, lu tax mu garaaw? Te lii Karim, rappel à l'ordre daf ko war a def xeexam.
Non, kii dañuy wàcc ci mbedd bi.
Lii dafa jar a wàcc ci mbedd, xam nga tax?
Xool, dañuy wàcc ci mbedd bi.
Lii foog ñu lii, gis nga lii lu garaaw la.
C'est que Ousmane Sonko moo yàpp Sénégalais yi.
Xaaral, Régis, bàyyi loolu, Régis, bàyyi affaire.
Bàyyi ko mu yegg.
Bàyyi loolu, xoolal fii.
Xam dañ koy commenter.
Waaw, xam nga fii lan laa la bëgg a leeral fii. Li mu bëgg lii nii mooy après Conseil supérieur de la magistrature, nga xam ne président de la République moo fa ne faax.
Moo fa toog.
Téye carrière magistrat yi.
Te moo ñu ñooñu waxoon ne Génnuñu.
Te ñooñu waxoon nañu fay génn. Loolu xoolal, premier signe indépendance magistrat yi mooy président de la République balee nag seen ko, parce que ñun journalistes yi, ordre des médecins, ordre bi fi nekk yépp amul président mu mënu ci dara. Seul, c'est-à-dire magistrat yi mooy seul corps fii ci réew mi, su ma juumalee, boo xam ne politique moo ko xoj. Te malheureusement magistrat yi mënuñoo wax, mënuñoo syndiqué wu. C'est-à-dire kii lu mu def nii, juge Yakham Keïta mi lu courageux la def.
Il est courageux.
Man kii Mamadou Yakham Keïta mii, Sénégalais yi dañ ko war a tàccu, Sénégalais yi dañ ko war a yëkkati ci kaw parce que dafa courageux.
Il est courageux.
Démb dañ ko doon soupçonné ne dafa ànd ak Ousmane Sonko, waaye kenn xamul ndax li mu yaakaar lu ko usu jaay. Xale la, ndax kii boo gisee photo yi, photo xale la, dafa xaw sax nuroog yow, dafa am ay sikkim nii ci photo yi. Kon kii ba mu demee xëy na ba nanga, mais li mu dem mu il a osé ci magistrat li Sénégal am ci magistrat, c'est le seul qui a osé def li te xaar pareegul, ndax lii xam na la.
Te li mu wax dafa xam nga lu moo grave, ma sœur.
Ci laa ñëw.
Li mu ci teg moo grave.
Xoolal, dama la bëgg a wax moo tax ma xamal la.
Soupçon yi muy xalaat ni loolu la gars yi def.
Xoolal.
Ci kii bi.
Dama bëgg expliquer pour Sénégal yi comprendre. Xam nga Conseil supérieur de la magistrature mooy instance suprême boo xam ne mooy décider carrière magistrat yi.
Dëgg la.
Mais malheureusement Politique mooy, xam nga nu ko politique téyewee?
Politique moo ko téye.
Mooy magistrat yi ñooy proposer.
Pouvoir de nomination yi.
Voilà, magistrat yi ñooy proposer.
Mais président mooy kii.
Mais président mooy valider.
Mooy valider.
Su validé wul, benn waaw.
Dara.
Léegi looloo tax nag ñu xoj justice. Ndax ku deful lu ñu bëgg ñoom, bu leen neexee ñu punir la. La preuve ngi nii, ñoom maa xam jaar dañ leen sànni fee ca àll ba, ngeen baal ma. Léegi loolu déjà am président kon téye toog na foofu. Leen jox premier ministre nag ba leen doole ci via article 56 bi.
Jaarale ko ci
Mooy jaaree ko ci parlement bi, jaaree ko ci ministre. Mooy tey ji premier ministre mënoon mën na toog nii daal di soupçonné. Damay wax li ma xalaat quoi. Neew ma loolu la amee, mais damay wax li ma xalaat. Premier kii mën na toog.
Maanaam man mën naa toog man.
Yow nga xool, nga ni yow juge bi, magistrat bi, Waaw, nga ne magistrat bi dañ ko corrompre.
Ne Aïssatou Diop Fall mi. Kii.
Wala waa kii wuma.
Dafa xaw a kii sama affaire yi daal.
Dafa xaw a kii nangam.
Tenir tête.
Voilà, day tenir tête, dafa kii.
Xam nga.
Wala wóolu xool ak démb usu nu mu leen accusé ne y a des magistrats yoo xam ne C'est des corrompus.
C'est des corrompus. Outrage la def de.
Waaw, non, moom lu mu def de ëpp na outrage.
Outrage la def démb.
Li mu def dem weesu na outrage. Léegi xoolal ku mel noonu bu taxaw wax loolu, léegi mën nañu taxaw ciblé benn magistrat, Karim par exemple, Karim Xrum Xax mii non kii Kii il faut ñu am ñu def enquête parlementaire ci moom. Par exemple, comme ni ñu accusé woon, te kii ñëw na ci, ni ñu accusé woon Badio Camara, ñëm si Yàlla.
Ndeysaan.
Léegi xam nga enquête parlementaire bi mënuñu woon diri magistrat.
Yàlla na ko Yàlla
Yow ki la war a juger, bu fekkee da nga ko fragiliser ba nga xam ne nii yow. Benn xoolal, benn ginaar mën na jóge fee.
Démb du maa koy wax. Maa ngi koy wax.
Accuser benn magistrat rek, ñu diri magistrat en exercice.
Léegi li ma la bëgg wax, magistrat en exercice, c'est-à-dire justice. Nit bi nekk ci justice.
Ñii moom
ak magistrat kawe bi mu kawe, nga xam ne ñooy atte juge, nga xam ne justice, nga xam ne mooy la c'est-à-dire juge. Beneen affaire.
Jeex na.
Yow nga ñëw taxaw ay député yoo xamante ni xoolal.
Waaw, xamuñu xaale waa xasara.
Non, c'est xam li tax ñu nekk député sax ngay xool ba pare.
seen tur sax mënuñu Mais bu nga nekk député.
Parce que dañuy tuddee doom Ousmane Sonko rek.
Kese.
Wala parce que mën nañ dajale ñett nit ci koñ bi.
Waaw, wala boog ñooñu la ay taalibe Sonko lañ.
Moom laa non, mais bien sûr.
Bu leen Sonko nee mbëkk leen, ñu tam mbëkk. Léegi ñooñu, léegi nag xaar ma àggal régi, indi ma texte bi ci boppam. Voilà, léegi moo tax mu ni qui prévoit que les commissions d'enquête pourront convoquer des magistrats en exercice, mooy ay juges yoo xam ne ñoo def seen liggéey, moo xam procureur wala Ñu xoolal ñun ministre de la justice nga xam ne bu ko président wala premier, surtout premier ministre ne defal.
de la justice.
Président Président su bëggee.
Moom moo ko wax. Sonko moo ko wax.
Waaw, président su bëggee day jaar ci premier ministre, bu bëggee wax premier ministre moo day exécuter. Ne leen woo leen, je vous donne l'autorisation, ngeen woo ministre sàngam. Xam nga comme ni ñu def ministre yi, xam nga ministre yi foog ñu am dañu leen traduire devant la haute cour de justice sur demande du ministre de la justice. Léegi dañu bëgg wax ne ministre de la justice nu mu amee pouvoir convoqué lu benn ancien ministre, ñu traduire ko ci haute cour de justice.
Ñoom noonu lañ bëgg.
Noonu la ministre de la justice ki d'habitude, xoolal pour le cas actuellement, pour le cas de, xoolal fi ñu teg Ousmane Diagne, nga xam ne c'est un juge, un magistrat. Ñu ne léegi ñu ne Ousmane Diagne, ce magistrat là peut convoquer ses collègues magistrats sur le simple fait que kenn moo toog nii rek daal xool ko ne non, man ñii jugement bi ñu ma jox nanguma, wala juge nangam c'est un corrompu.
Lépp ci politique.
Lépp ci politique. Ñu ne juge nangam c'est un corrompu, wala juge bi ni mu defee kiiwuma, ñu diri ko commission d'enquête pour toroxal ko ba nappaale yeneen juge yi ne leen telle personne bu ngeen ko laalee yàqu. Loolu xanaa mooy nërmeel, c'est-à-dire ñii dañoo nekk di nërmeel suñu république bi. Léegi kii régime ma intégralement affaire bi ma xam nga ñu donc nee na sous autorisation du ministre de la justice. Ñu continuer.
Mu ne cette disposition.
Cette disposition ne tombe pas du ciel. Elle fait écho ba tey ce courageux juge Mamadou Yakham Keïta mi nga xam ne démb dañ ko doon tuumaal ne dafa Dafa far Pastef.
Non, il est courageux. Dafa far Pastef.
Moo xëy moo am courage si li fi nekk Sénégal ci juge yëpp, moom donc seul moo am courage bind lii. Mu ne cette disposition ne tombe pas du ciel. Elle fait écho à une actualité encore récente où des soupçons graves avaient visé des membres de l'autorité judiciaire, mooy waa cour constitutionnelle, ñoom Mamadou Badio Camara ñëm si Yàlla, Yàlla suñu borom bi.
Amiin, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Yërëm te taas ñu ci barke bi, yokk leeram. L'idée d'une audition parlementaire avait alors été évoquée puis abandonnée car elle ne reposait sur aucune base légale, ndax mënoo diri juge noonu. Ñu ne l'article 56 semble vouloir combler ce vide pour l'avenir, mooy bu subaa conseil constitutionnel ka Abdou Karim Gueye, benn parti politique mun naa ñëw bëgg a présenter benn candidature. Je dis ça, je dis rien. Ñu rejeté candidature am, bu ko neex mu génn juge bi dañ kaa corrompre. Bu amee ay député assemblée.
Bu amee majorité.
Bu amee majorité.
Moom tey.
Xoolal, bu amee majorité.
Bu am majorité, loo neex def ci.
Loo neex def ci réew mi. Xoolal, da ngay diri juge ba ngay diri.
Léegi daal maanaam député yi ñoom ñooy.
Ñooy Yàlla.
Ñooy gouverner Sénégal.
Ñooy gouverner Sénégal.
Waaw, maanaam régime parlementaire la ñuy
te xoolal Ba pare couple présidentiel ñooy diriger via seen député. L'essentiel que c'est-à-dire yow bépp politicien bu am Am boo amee majorité daal.
am majorité rek yow. Loo neex def.
Yow dernier rang bi, ñun li ñu dese ci àddina muy juge yi.
Jeex na, c'est fini.
Mooy juger, mënut yoo juger kenn, ndax képp ñu juger mën nañ leen diri te bu ñu diri enquête parlementaire, bu ñu paree prison nga jëm. Juge ba doon juger, prison la jëm directement. Léegi ñu ni l'article 56 semble vouloir combler ce vide pour l'avenir, mais ce qui est en jeu dépasse de loin un simple correctif technique. Déglu bu baax li kii li mu wax. Nee na car cette disposition, te yow Karim lii bii na nga ko soxla pour ci sa xeex yi nga defe ji. Nee na car ba tey ce courageux juge Mamadou Yakham Keïta mooy wax. Nee na car cette disposition jointe anamu jointe à la procédure prévue à l'alinéa 2 de l'article 62 qui permet le recours, déglu, à la force publique en cas de refus de comparution. Maanaam juge bi bu ñu ko wooyee mu bañ, Gendarme lañu dem jëli ñi, ñu dëjjati ko këram wala bureau am, yóbbu ko par force. Maanaam dama ne créer un brouillage institutionnel d'une gravité inédite. Mooy ñun pouvoir yi, ñetti pouvoir yi ñu yor, exécutif bi mooy nekk seen ko, alors ñoom ñett ñëpp ñoo yem. Xam nga mooy équilibre bi.
Non, mais soo am lii.
Voilà, léegi lii ba amee mooy.
Yematuñ.
Léegi royaume la.
Waaw, royaume la.
Royaume.
Léegi royaume la.
Créer un brouillage institutionnel d'une gravité inédite. La force publique.
Police ou gendarmerie.
Police ou gendarmerie placée sous l'autorité du juge pourrait-elle, Mamadou, ce juge courageux Mamadou Yakham Keïta, na ñëpp jàpp turam te dala ko njukkal, mooy poser question, nee na la force publique, police ou gendarmerie placée sous l'autorité du juge pourrait-elle être requise pour contraindre ce même juge à se présenter devant une instance politique? Waaw, parce que majorité parlementaire moo koy woo, moo koy diri. Que resterait-il? Ba tey mu pose question, le juge, le courageux juge Mamadou Yakham Keïta, nee na que resterait-il alors de l'autorité symbolique et fonctionnelle du magistrat? Magistrat ko doota jotuma am Sénégal. Comment ce magistrat pourrait-il exercer son office avec la sérénité et l'impartialité requises après avoir été publiquement convoqué, voire physiquement contraint à répondre à une instance législative? Ay waay, ñi ñoom, ay waay, Sénégal fu ñu jëm? Ay bi ñun lu ñu dal ba ñu voter Pastef. L'argument selon lequel, ba tey ce courageux juge Mamadou Yakham Keïta moo koy wax, la procédure parlementaire ne serait pas pénale pourrait être avancé, mais cette distinction ne résiste pas à l'analyse. L'article 56 impose, dégg nga, impose La comparution, le serment obligatoire, prévoit des sanctions pénales, article 355 et suivant du code pénal, autorise le recours à la force publique, article 62 alinéa 2, et permet de saisir le procureur de la République en cas d'infraction, article 57.
La comparution.
Ba tey c'est le juge, courageux juge Mamadou Yakham Keïta, qui mérite que son nom soit glorifié. Waxuma sanctifié nag, glorifié laa wax na. Sanctifié dafa am ku ko moom. Glorifié moo ne ces éléments traduisent une dynamique quasi juridictionnelle. Or, selon l'article 25 de la loi organique numéro 2017-10 portant statut des magistrats, un magistrat ne peut être auditionné, même à titre préliminaire, que par le procureur général près la Cour suprême ou par un pair habilité. Mooy comme ñun Sénégal, ñun journaliste, CORED mi nga xam ne tëj na léegi ndax Ousmane Sonko nag lim ko war a jox. Bien CORED, c'est bien fait pour ñoom ndax yàgg nañu saraxe ay journaliste. Donc yëruma waa CORED. Et uniquement, donc le magistrat ne peut être auditionné même à titre préliminaire, mooy juste en tant que témoin wala pour déglu ko rek, que par le procureur général près la Cour suprême ou par un pair habilité et uniquement avec l'autorisation expresse du ministre de la Justice. Ce niveau élevé de protection procède d'un souci de préservation de l'indépendance, régi yëg leen gaaw, de l'indépendance judiciaire, car le contrôle n'est pas la subordination et la transparence ne doit jamais servir de prétexte à l'affaiblissement des contre-pouvoirs. Régi, fii la yem. Waaw, dimbali ma gaaw, régi, bu coupé fii. Ah waa, dafa jeex, comprendre ma. Waaw, dama bëgg ndax fii la yem, contre pouvoir fa la yem. Voilà, donc car le contrôle n'est pas la subordination et la transparence ne doit jamais servir de prétexte à l'affaiblissement des contre-pouvoirs. Contre-pouvoirs yi ñaar la fii ci réew mi: justice ak presse. Ñun ñooy quatrième pouvoir. Kon léegi ñun, Ousmane Sonko ba mu ñëwee nërmel na presse. Presse fi ñu toll ñaar ñoo fi des: Sen TV, Public SNTV. Di wax daa ci de man dama ginnaaw da ngaa sedd.
Non, bëri na yu muy wax nag.
Waaw.
Bëri na yoo xam ne ni question principe yoo xam ne mi ngi ciy wax. Waaw, même Birahim Seck, ah. Même Birahim Seck. Waaw, même.
En tout cas.
Waaw.
En tout cas, lu mën a rek daal mooy ñun daal.
Waaw.
Ñu ngi leen di ñaan. Ñu ngi leen di ñaan daal ñu waxal ñu leeral ñu. Léegi régie, tegal ma audio wu mu sell mi. Dafa mel ne def na tey Dafa mel def na tey benn say, comme il en a le secret, benn say boo xam ne nii di waxaat daal dëgg-dëgg naqaram ci Sénégal. Neen daal ñun on a trop de liberté daal fii daal Sénégal y a trop de liberté, dégg nga, genre daal moom ñun genre daal ñun am nañu chance daal ba nekk président de la République. Léegi ba mu bindee loolu, Thierno Bocoum moo ma koy yónnee. Thierno Bocoum tam kii régie te bu ngeen tegee kii wu mu sell mi ba pare, ngeen tegal ma contribution Thierno Bocoum. Waaw, tegal ma audio bu dee pare na.
Yàlla xam li tax new ma président. Bu doon man ak man dong. Yàlla xam li tax new ma président. Yàlla xam li tax new ma président. Bu doon man ak man dong, wax ji dina néew léegi ci réew mi. Parce que ñi warul wax rek kay wax. Ñi waroon noppi di raser les murs, ñoom rek kay wax fi mu toll nii.
Bocoum bi xam nga régie. Waaw, xam nga lii mu sell bi wax, gis naa ko nag mu sol. Dafa mel ni fee la ko waxee, est-ce que waxewu ko Chine? Ndax maa ngi gis mu sol kol mawam baak ba ne ba. Waaw, léegi nag Thierno Bocoum lii la bind. Régie ba leen fàtte def signature Thierno Bocoum ci suuf, dégg nga? Waaw, génne leen signature bi ndax Thierno Bocoum moo ko bind. Léegi wax na ne Thierno Bocoum dafa ne déclaration gravissime. Kii régie, kii leen damay lire texte bi. Waaw, may leen ma kii ma lire ko. Waaw, nee na déclaration gravissime d'un premier ministre qui, sans détour, affiche sa préférence pour la dictature au détriment de la démocratie. Ce n'est pas un hasard s'il multiplie les rapprochements avec les régimes militaires de l'AES et le Parti communiste chinois. Tout s'éclaire. Au fond, son aveu le plus révélateur est ailleurs. Il reconnaît lui-même que le président Diomaye constitue un frein à ces dérives autoritaires. Heureusement, Dieu veille sur ce pays et son choix manifestement s'est porté sur un président capable de limiter les excès de son propre premier ministre. Bii nag moom j'ai un gros doute ndax gëw ma ne man personnellement que Diomaye mi mën naa freiner lenn Sonko nag. Bu doon mën na ko freiner, lu mu gënoon simple mooy dàq ko tout simplement mu jóge fa. Te comme ni ma wax tamit, loolu tamit sama xalaatu bopp la, mais damaa jàpp ne ñoom ñaar ils jouent un jeu boo xam ne.
Mais lu la Aïssatou, lu la Sonko wax mu ne?
Sonko dafa ne.
Waaw, non, fi mu daanelee am na benn baat mu dégg.
Waaw, dafa ne.
Waaw.
Fii heureusement que moom nekkul.
Heureusement que foofu laa bëgg nga yem fa. Mu ne Yàlla moo xam.
Yàllaa xam.
Lu tax nekkul président.
Waaye léegi yow foofu noo ko dégg?
Wax ji ferenkulaay na. Yàlla moo xam.
Du juum.
Waaw, Yàlla du juum.
Yàllaa ñu bëgg.
Waaw, Yàlla du juum, xam nga.
Déedéet, du juum.
Yàlla rek moo xam tax moom nekkul président.
Waaw.
Kon soo may moom, xam nga waxoon naa la fii. Ki naan dafay effacé. Yàlla bu rëddee nga effacé. Yàlla dellu si rëddaat nga effacé waat.
Bu yàgg yow la effacé.
Balaa muy rëddaat da lay effacé ba pare doo rëdd.
Moom est-ce que nekkuñu di ko effacé nii moom?
Dégg nga bi, gis nga yenn saa yi nit. Loolu mooy le sens de l'histoire. Hegel dafa ne l'histoire choisit les hommes dont elle a besoin. Mais ceux-ci ne sont importants que dans la mesure où ils expriment leur nécessité. Loolu Alxuraan wax na ko, mi ngi tabaaraka la si benn xil.
Dëgg la.
Nguur Yàllaa koy tànn.
Dëgg la.
Waaw. Xam nga donc man ma toll ñu doon wax mu sell mi. Jël nit ki nga koy déifier. Di ko jox attribut yoo xam ne ça bokkaale la.
Waaw.
Yàlla da lay wan ne may Yàlla. Ku dul man doo man. Man maay ñi Allemagne naan la causa suit la cause de toutes les autres causes et qui est elle-même sa propre cause. Ousmane Sonko mënu fi causé dara lu Yàlla causé wul.
Déedéet. Te nag dina ko xam assez rapidement.
Jeex na. Léegi nag, vraiment benn niveau de kii bi fekk xëppaate yi encore une fois. Man c'est que je ne comprends pas parfois. Ci ku génnee ENAM.
Waaw, man
Waaw, parce que xam nga parfois bu leen koo xam ne Thierno Diop la wala yooyu.
Sama xel tey na si moom daal, sama xel daal
waaw war a am benn culture générale bi. Nga xool jamono nu mu kiiwee, nu mu tëddi, nu mu yëngatoo. Réew bu dee mab, ku njëkk a tëb yaa daan sa bopp. Sëñ Pape Malick Sy, Yàlla yokk leeram. Laa mosoon dégg mu koy wax. Te alsatu réew buy mab mooy comme li ñu dal di bouleversement géopolitique majeur. Tey da ngay xool adduna bi lépp fitna la. Wala.
Dëgg la.
Xam nga Macky Sall melul ni ñoom li ñu mel nii quand même.
Déedéet.
Mais doon na doxal relative injustice.
Waaw.
Ñun ñu ko doon xeex. Mais egsiwul di moo bi ñu egg nii tey.
Bi niveau bi moom kenn mësu ko gis.
Mais Macky dafa xam état. Bi mu gisee ay coronavirus di ñëw, tubaab bi di bind effet pangolin naan boo matul dëkku Afrique yëpp dinañ dem. Mais dafa tey, il a tout fait pour commencer waxtaan ak ñoom Karim.
Dëgg la.
Ñoom Khalifa.
Ñoom moom ba ci moom mii, waaw, ba ci moom mii sax.
Mais loolu la suñu bàyyi Abdou Diouf ak Ablaye Wade xam. Ba dem ba président Ablaye dugg ci gouvernement bi. Amoon na abuñ fi fit kenn, xam nga ñii, c'est que lu laa di wax toujours, yéen fu ngeen toj. Na ay sunu xaar. Sénégal 196 000 kilomètres carrés la. Dara ump fi kenn. Ñii di wax nii Pastef, kan moo ci mus a xeex avant 2021 rek ku ñu xam? Fay dar ma xeex yow gën naa lacrymogène di tax nga taxaw rek. Ñii am na marché yi fi jot a fekkee nag ay 2016, maa ngi koy fàttali. Am na benn boo xam ne buntu RTS, xam nga fu ñu mujj? Malick Sy bi noonu lañ tàllal ba Yaraax lañ taxawee di wax. Déggoo ma xanaa yow, déggoo li ma la wax xanaa? Mooy marche boobu ñuy jàppee Omar Sarr. Kii muy dugg biir RTS. Omar Sarr bu PDS. Am na ñoo xam ne ñoom dugguñu RTS, xam nga fu ñu dem? Dañoo daw ba Yaraax, Malick Sy lañ topp ci daw ba Yaraax. Donc xam nga du fit mu lañ mën a jaay nit ñi wala?
Waaw, déedéet.
Mais affaire fit sax après mooy lan? Est-ce que Sénégal loolu lañ soxla tey? Baykat bi nekk fay sonn. Est-ce que dafa soxla ku koy jaay fit? Femme bi sonn ndeysaan, nga xam ne borom këram li mu mën bëriwul. Mu ngi yow fajar teel wut ba sonn, amul lu mu ko jox. Ndaw si di jéego di jaay jën pour dundal xale yi. Est-ce que kooku tal na ay xeex, ay tëbaka dal? Dañuy waxtaan rek. Réew mi man dafa am lu ma gëm.
Mooy lan?
Bu affaire rationalité jógee fii, suñu maam yi. Fii dëggu baatin la.
Billaay.
Waaw, man dama gëm ne Sénégal, Ku fi bëgg a yee fitna, fitna gi sa kaw lay këpp ba pare.
chaque jour ñokk fii.
Waaw, moo tax nañ def attention.
Mais man.
Am na yoo xam ne soxlawuñu ko.
Mais gannaaw, pourquoi Oussou?
Oui.
Chaque fois moom champ lexical am nekk ci violence, nekk ci menace, nekk ci xuppaate. Mais moom c'est quoi finalement? Moom c'est vraiment, moom il a un problème hein.
Oui, et puis non, xam nga.
Et puis lan mooy problème ak liberté? Lan mooy problème moom ak lan la?
Xam nga yooyu boo koy def kay. Mais il faut aller jusqu'au bout, boire le calice jusqu'à la lie. Booy jaay guerrier rek, guerrier day mat. Guerre day mondial. Mais bul sonn baan kon bay saraxu pour ñu baal la après. Wala day li ngay da ngay sombi ni da ngay sombi loo Mais est-ce que fii déggoo fi saaru jaay guerrier bu nekk?
mën a naan.
Dinaa jël sa bakkan wala nga jël sama bakkan. Wala garsa garsa, après fa la mujj? Masa masa ak lan? Ay waxtaan.
D'accord.
Génn di tagg Macky Sall moom naan moo baax. Mais après loolu ban sens la am?
Kenn xam.
Guerrier kay, ab guerrier, xam nga ma xam ci guerrier. Idrissa Seck moo ko doon mu ne les grands bandits même ont un code d'honneur, ils s'y tiennent toujours. Voilà. Doo xool film yi booy seetaan, vrai bandit bi dañuy dóor bal ba sonn mais du daw, buy rek mu dee. Mais soxla bu ñu loolu encore une fois. Fii ñun xamal nañu lu ñu soxla. Ku lay andil solution. Waxuñu kenn nag na nga réew. Ba kenn xas kilifa. Ba kenn xas nguur, parce que wax ju bon baaxut. Heureusement sax man gone yi ma gis fii ak ñun ñii di wax fii ci bon.
Daraay réew, non, waaw.
Peut-être am ay Abou Diallo, Ahmed Ndoye. Boy même ñi nekk ci réseau yi, ay Pape Kane ak ñoom ñëpp. Kase li ma gis mooy Abdou Nguer yéen a teggin la ñuy waxee.
Ñëpp ñoom Modou Fall. Ñoom Waaw, ñoom ñëpp, xale yi ñoom ñëpp.
Modou Fall ak ñoom ñëpp. Waaw, dégg ci kenn di saaga ndey te pourtant xam nañ ñii saaga ndey.
Ah, fu ñu bokk.
Fa lañ bokk.
Ak leer.
Mais ñoo xam ne même le président de la République sax il ne l'épargne pas.
Dëgg la.
Dama jaar ci li ñuy wax quoi, parce que man xam nga wax ju ñaaw bëgguma ko sax di répéter nañ quoi. Lu ñaaw dama su ma soñoon damay fexe ba bu ñu xam ne sax am na. Wala mais Ousmane Sonko daal, en résumé, yow day gis seex nga war a tëddee.
Dëgg la vraiment.
Waaw, yow da nga yor jaboot. Waaw, yaa may dégg que da nga yor jaboot.
Dëgg la.
Parce que il faut nga départir ci étiquette Pastef bi, nga xam ne léegi ku ànd ak yow ak ku àndut ak yow yëpp, yow yaa ko war a jaboote. Waaw, parce que juridiquement xam nga dañ la encadré rek. Waxuñu kenn nga def offense. Mais offense amu fi.
Déedéet, amu fa.
Bu dee offense nag mooy léegi wax dëgg.
Mais léegi Moom sa loolu nangul wax dëgg bi sa la nangul quand même.
Yaa war a xool sa bopp. Oui.
Ñun daal ce pays laa daal, wax dëgg yàlla, su ñaar ñii daal la yàlla xam doon leen a grand fu ñuy jeexalee. Mooy déjà ci moom la ñuy jeexalee nag. Moom mi ne dafa ñoo bëgg a effacer, moom mi ne heureusement ba nekkul président de la République, ndaxte ñi war a noppi ñooy wax, waaye moom li mu war a wax dafa bari ci kaamam. Sëñ Saliou Guèye, sama grand frère boobu, ma koy nuyu.
Waaw, maa ngi koy nuyu.
Waaw, ndax temps ñu ay bassesse yi, ñu seen bassesse yi àggul au niveau bii. Ne ñii fin de lañ ne. Mais boo xoolee aujourd'hui, rëm tamit mu nekk seen biir parti bi. Wax naa léegi ne Pastef léegi mooy naajo bu nëpp la. Fi mu ne ci biir Yu garaaw ba pare boo gisee tamit loolu dañ koy cof rek, dañ si dellusiwaat. Mooy usu, xam nga bas moom noppi la gën, patt la gën a mën, mais usu moom xam nga mënut a denc dara. Usu boo gisee temps yi say yi muy dóor, pes yi muy pes sawaay, yenn critiques yeeg, malgré sourire yeeg, reetaan jeeg, xàlli xàlli gi, mais connaisseurs yi xam nañ ne y a quelque chose. Un Guy Marius Sagna mu bëgg a sërëxal président assemblée ba. Keroog waxoon nañ seen te dafa mel ni gisaatuma ko ci, mais xam nga annoncé woon nañu fi en grande pompe ne dañuy lijjanti retour des députés qui avaient suspendu leur mandat de député. Xam nga kooku pëtaxal nañu ko fi. Remaniement bii nga xam ne sénégalais yëpp ba ñoom waa Pastef ñooy demandé sàkku vraiment une demande nationale, bien que ñoom dañoo jàpp ne dañ leen fal pour ñuy tëj sàcc yi. Day dafa mel ne sàcc yi si ñoom la ëppee. Mais sénégalais yi ñoo sonn ci incompétent yi ñi nga xam ne.
Incompétence notoire.
Notoire, notoire bu fa ne.
Notifié, notarié.
Certifié. Ñi nga xam ne moo Deux mille yaa soxor war na yàlla nga te loo ci wax nag am na loo bàyyi, c'est-à-dire ñii sénégalais yëpp taxaw di laaj ne Diomaye Faye mii, wax dëgg yàlla nañ dimbali te tas gouvernement bi, tasaale DG yi.
2025.
Mais boo xoolee coow li nekk fii grand, tey jii kenn mënta nëbb nag ne Pastef ak Cheikh Omar Diagne beeg yooyu, kenn mënta nëbb grand ne Pastef nag dëgg-dëgg ça va pas, ça va pas fort hein.
Non, xam nga Aïssatou.
Oui.
Lii nii bettul kenn.
Ah, bettu kenn moom.
Dafa am lu ñu naan, xam nga, gestion prévisionnelle des conflits. Conflit dafa am loo xam ne da koy prévoir parce que dafa am ay sources.
Dëgg la.
Ay sources conflit la, xam nga. Conflit de compétence par exemple. Voilà.
Dëgg la.
Mais la moo andi événement 62 yi, dafa amul lisibilité ci compétence wu président du conseil de gouvernement ak Senghor.
Dëgg naa la.
Bon, souvent nag boo amee ci exécutif bi numéro 2 boo xam ne politiquement dafa fort lool, am légitimité bu forte.
Dëgg la.
Dafay programmer conflit souvent. Mooy Idrissa Seck ak Ablaye Wade. Xam nga dégg nga Idrissa Seck mu ne Ablaye bi ma def numéro 2 sax, numéro 1 prime la ma def. Wala.
Waaw, dëgg la.
Bon, fii nii lu mel noonu mën nañ ko xaar. Suivant un prédatisme bi mu dee fee. Mën nañ ko xaar. Ba léegi réeroo yi xam nga bëri na. Mais léegi xam nga may toog temps parce que yàgg dégg le DG de l'APEX, c'est Bathily ah.
Waaw, Bathily.
Mu ne Ousmane Sonko est notre candidat, sera notre candidat en 2028.
Yàgg na ko wax nag moom.
Mais s'il trouve le besoin de le dire, c'est un lieu commun normalement. Man dama defoon ne loolu c'est un lieu commun. Qu'il est acquis que Bassirou Diomaye Faye travaille à faire de Sonko le candidat en 2029. Parce que jaw répété.
De jar répété, dëgg dëgg la.
Mais si la répète nag, daf may teeloo xel. Waaw, te Aïssatou, yow, bu ñu waxantee dëgg rek, yow leer na sa bopp ne Sonko mooy candidat 2029.
Ak a leer.
Déggoo ma de.
Dégg naa la kay, xam naa ne wax de.
En 2029, est-ce que leer na sa bopp ne candidat?
Déedéet. Déedéet.
Leeru la de.
Non, ba pare foofu tam gannaaw.
Y a des signaux contraires.
De boobu sa gannaaw damaa bëgg. Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Dinañoo ñëwoon ñu tas lan. La moo fal Diomaye président.
Waaw, lu ko moom.
Bi ñu dem législative.
Kee moo ko usoo ko tas.
Mais temps yi Diomaye président def na conférence.
Waaw, man loolu tam dafa ma jaaxal grand.
Waaw. Label Diomaye président feeñaat na.
Mais grand loolu tamit.
Gars yi bëri taxawuñ ci, xam nga gars yi bëri di ko seetlu.
Mais dama ko fàtte woon, wax nga dëgg.
Waaw.
Te loolu kan moo ko xanaa Diomaye, xam Diomaye ak action.
Ah, mais Waaw.
sama xel tey na.
La non, dañ ne dañ ko tas. Après mu ñu ñëwaat label Diomaye président def conférence.
Waaw.
Du benn point.
Dëgg la.
La sortie de Habib Sy.
Merci.
La sortie de Habib Sy. Am na ay xale yi may tooñ ci Facebook, YouTube bi naan yaa fi waxoon Habib Sy mooy Diomaye du candidat, Sonko, Habib Sy la.
Moo ko, waaw, moo ko.
Je l'ai jamais dit comme ça, man je ne parle pas de manière péremptoire comme ça.
Non, t'as jamais fait ça,
Damay def ay hypothèses. Mais xam nga léegi dañoo saay-saay. Li ngay wax da ciy dagg benn extrait bu ndaw rek.
Waaw.
Mais Habib Sy la ñuy pare na ñoom.
Parrainage parlementaire.
Parlementaire leer na de jàll, mais Diomaye a failli être recalé keroog. Doyen bi Madiambal Diagne sax mi ngi koy fàttali.
Diomaye non seulement fay te bu fàtte ne même caution daf cagnotte la def.
Waaw.
Voilà, te Cheikh Tidiane Dièye parrainage populaire la yor.
Waaw, très bien.
Voilà.
Oui.
Kon Sonko, Diomaye n'a jamais été le candidat de choix de Sonko.
Xam nga fii daal Aïssatou, li Entre Sonko Diomaye, lii il faut nga lijjanti ko.
C'est important ça. Waaw.
Ak Macky Sall. Lan moo xew?
Ah, Macky Sall, waaw, porte ndeysaan père Moustapha Diakhaté.
À partir du moment où Sonko est empêché.
Qu'est-ce qui va?
Diomaye a la possibilité d'être le candidat. La moo xew foofu. Il faut nga régler loolu.
Non, ba pare.
Te foofu nag, boo fàttalikoo même Dame Mbodj, bi ñu tànnee kii rek, jour bi am na benn jour ay cinq six candidats feeñ, xaw ma cinq. Dame Mbodj nee na la Diomaye du suñu candidat.
Boobu mooy bi nga wax yow, mooy bu ñoom ay Guy Marius ak ay ñoom Birame Souleye, ñoom ñu nekk, dëgg la.
Dégg nga Guy Marius tam li mu wax. Su la xel ci wax.
Nee na Ba pare dafa ñëw, dafa am ñu ñëw ne ko.
moom bu falu woon. Oui.
Falu te bu falu woon. Day jox un an.
Sonko falu.
Habib Sy tam loolu la waxoon.
Voilà, Habib Sy candidat de transition lay doon lay Voilà.
Loolu la waxoon, de transition. Dëgg la.
Kon est-ce que ñoom Diomaye mi ngi seen agenda? On peut se poser cette question léegi kon.
Dëgg la de.
Waaw, à partir du moment nag ak foofu mu am éligibilité rek, tout peut se passer.
Dëgg la.
Waaw, mais dérèglement yi ngay gis nii, donc bon, nañu xaar. Xam nga dama ne bu ñu def météo.
En tout cas li nar a xew daal.
Parce que xool, xam nga may bañ. Man je me ne que qu'on se concentre ci les maladresses.
Surtout.
À gérer l'économie de ce pays.
Waaw, bañ a def météo.
Dégg nga, ñu météo yi nañu leen ko bàyyi ñoom. Leur cuisine interne. De toute façon lenn am na. Genre régime yi nga xam ne ay nax moo leen andi pouvoir, ay populisme moo leen andi pouvoir.
Kon la mooy jël ci pouvoir?
Nguuru mos dem la.
Ma capp daw.
Capp lay capp la, capp daw. Mos dem. Non, tout ça kii la boo xoolee rek, parce que xam nga lu tax. Yaakaar gi ñuy ji nit ñi dafay Dafay am ñoo xool depuis amoureux lay andi.
Jërëjëf, jërëjëf, dama laa bëgg sama biir xol. Dama la bëgg sama biir xol.
Kii boobu quoi, labatkat bi.
Waaw.
Bu tudd baatu doxaan. Xale yi boo nee labat duñ ko xam.
Dëgg la.
Mais doxaankat bii ñëw dig ndaw si, may doomu Jiili Mbay, may doomu Jiga Kebe, su ma la takkee am gratte-ciel, am diamant, am or, ndeke waa ji yoru soxla suukar mat.
Yoru dara.
Mais depuis amoureux lay andi.
Maa la ko wax.
Mooy li xew nii après.
Waaw. Et ça en cours hein.
Lam yi booy tekki nañ ko.
Waaw, tekki nañ ko, dag ba da dagg ñi xale yi dagg.
Ñi desee lam dañ koy xaw a nëbb.
Voilà, xoolal photo.
Kii courte longue manche ngi sol pour.
Xoolal njëll mu sell mi ñu ngi ko xale yaa ngi koy lakk.
Xëy na bu ñu jëlee jubee rek ñu def nii lam bi bu ko ñaat, mais bu ñu génnee jëlee dañ koy rus a takk. Lii moo am.
Dañoo sant Yàlla ci lii.
Parce que déchéance mooy commencé am.
Waaw.
Léegi nag ci contexte boobu, et ce pèse bien mais c'est très sensible foofu ay sotu réew mi ko bokk.
Dëgg la.
Nañ def attention.
Ñun seen nawle lañ.
Ñoom amuñu intérêt def dictature.
Déedéet.
Wala.
Déedéet.
Gis nga Macky Sall bi mu ne réduire l'opposition à sa plus simple expression.
Waaw.
Moo jur li am nag, wax dëgg rek.
Man daal Dëgg la.
nag wax dëgg, waxtaan wax dëgg ca la. Léegi ñi tam nañu moytu. Nañu moytu.
Nañ def nànk rek.
Waaw, parce que on a le Sénégal en partage.
Mbir mi nànk rek.
Ndànk. Et puis seen i xeexoo.
Waaw, suñoo nekk sax gaa.
Suñu ngañ nekku ci loolu.
Waaw, ñun daal suñoo nekk
Mais ci kaw suñu xeexoo nag, seen i xeexoo nañu épargner.
Waaw, bu ñu tis tis laal, bu ñu tis tis laal.
Bu ñu deret laal.
Déedéet.
Waaw, ñoomu nen la.
Suñoo nekk si.
Mu jeex tax.
Waaw, na ngeen jamante paak, suñu yoon nekk si.
Voilà.
En tout cas, entre parenthèses, régi ngeen daggal ma ni yónneel ma ko sama mag ji Cheikh Yérim, dëgg-dëgg. Mbéj na tata Mimi mi nga xam ne da doon wër di neexal ñii. Cheikh Yérim Seck ba mu génnee benn information bu rëy ca tata Mimi, dëgg-dëgg na mu ne toogee ci biir xolu Pastef, tata Mimi daal di ko porter plainte, ndeysaan. Cheikh Yérim kon ba tata Mimi osé ko demandé xaw ma 500 millions, xaw ma genre yooyu.
Maire bi la may problème moom.
Mais maire kenn xamul problème man, mais maire bi c'est une honte hein. Maire bi c'est une déchéance totale. C'est vraiment une honte.
Ablaye doon wax nguur da ko def ci boppam xaj. Mais Macky Sall tam parfois moo ñu tooñ ne.
Macky Sall ñu tooñ bari na.
Moo ñu tooñ quoi.
Macky Sall, xam nga maire bi nga xam ak boo xool man daal maire bi daal jaruma sax may yàq sama salive, ndax maire bi moom li ko dal déjà métti na.
Ah non, parce que man, quand on a un certain passé vis-à-vis de Ousmane Sonko, vous osez défendre Pastef.
Waaw, wax dëgg Yàlla, dëgg dëgg.
Man xamatuma surtout Sénégal li muy niru quoi nit
Ma ne la kenn xamul lu mu niru man de.
Yow lu ne nga yàq ko Sonko.
Lu ne nga yàq ko.
Ah, lu ne nga taggee ko Macky Sall.
Waaw, yàq ko lu ne.
Mais nga gëm Yàlla.
Ah, moo tax ma ne gëmu Yàlla waaye.
Dégg nga premier ministre nga xas nga ko ba dégg, mais loo bëggati? Waaw.
Ñàkk Ba buñ ne fu ñu ne Macky Sall nga génn.
doo sagal sa bopp.
Du neexal ñii. Di ko xas waaye de fii nii def naa ne dernier poste bi de Sénégalais yëpp a màbbandoo. Sénégalais ba ci waa Pastef sax dañoo màbbandoo. Yàq ko melelaan. Sénégalais xamuñu ñaaw. Ñu daal kii régi indi leen ñu régi daggal leen ma lii nga tasaare leen ma ko. Ngeen yónnee ma lien bi. Sama xol sedd na ci. Waaw, Cheikh Yérim, bravo. Maire bi da la mérité, dina am yeneen déconvenu ndax ñii ku ànd ak ñoom daanu. Ku bëgg a perte mooy ànd ak ñoom. Kii régi dimbali ma ngeen jox ma affiche yi, s'il vous plaît.
Serigne Touba mag mag la te mag mu sonn la.
Walaay dëgg la.
Pour teg la mu teg. Alaaji Malick.
Rab Yàlla tax dafa mag la te mag mu sonn la. Baye Niass mag la te mag mu sonn la.
Dëgg la.
Comme yooyu ñooñu ay nit yu sonn lañ yoo xam dañoo am lu ñu daj ba réew mi yegg si fii nii. Loola nag xola ku ko bëgg a yàq yaay yàqu. Xoolal ñii yëkkatiku bi ñu yëkkatiku. Jàpp ni dañoo yëkkatiku fekk xawee ko bàyyi gën a metti.
Ah, ñu ngi xawee ko.
Xam nga moo ku jugee 14e étage di daanu ak ku jugee premier étage di daanu bokkuñu. Ñii loolu leen dal nii. Dañ doon yéeg di daw rek ñu ne nongu ca kaw tabax seen kërub carton ba ne nongu ca kaw. Nawet bi ñoo fekk leen fa.
Ñu àgg teer.
Ñu ngi nii di àgg teer. Li ci doy waar nag mooy dommage yi.
Man dommage laay xalaat. Régie, tegal son bi.
Léegi nag il faut sauver ce pays là.
Régie.
Ah, ñun te ñëwaat jëli waat sàcc yi, sàcc yi Macky Sall ak gàngooram, sàcc si dañ leen jëliwaat. Ah waa, am ni kat sàcc yoo xam ne biñ fiy nekk di sàcc, réew maa ngi avancé, ñu ngi tabax ay TER, ay BRT, ay aéroport, ay stade, ay hôpital yu mucc ayib. Sàcc yi de, bu fi sàcc yi ne yooyu yëpp mi nga am, ñu ngi fay bourse familiale semi ay mag ñoo xamante ne dañ daan feebar dem di faj te duñu fay dara. Sàcc yi biñ fi nekk ñu ngi sànni ay satellite ci kaw te asamaan si. Sàcc yi biñ fi ne courant yaa ngi dem ci village yi. Sàcc yi biñ fi ne ndox maa ngi dem ci village yi. Te ñu ngi sàcc de. Du 12 ans la sàcc yi def. Nee nañu lépp 18 000 milliards. 18 000 milliards la sàcc yi lépp. Waaye sàcc yi moom seen 18 000 milliards yi moom man leer na ma ne am na fu ma gis mu dem fa moom. Parce que boo génnee fii nga gëmmu sax di dox boo lambee daj. Waaye après ñu jële fi sàcc yi nag indi ñu gën a jub, nee nañ waa jub jubal jubbanti. Ñoom un an rek lépp nañ 9 000 milliards de quelque. Tabaxuñ ci TER, tabaxuñ ci BRT, tabaxuñ ci aéroport, tabaxuñ ci hôpital. Fi lañ fekk pétrole, fekk fi gaz, di jël xaalisu pétrole, di jël xaalisu gaz, di leb. Dëkk bi mel ni. Ah, ñun te ñëwaat jëli waat.
Merci Régis. Voilà, mais comment sauver le Sénégal?
Gis nga bi ñuy taxal Imam Ndao di ko jiñ terroriste. Bi ma génnee di wax, bi ma ko njëkkee wax, maa ngi koy fàttaliku ci rajo Top FM. Benn waaye dafa maa woo téléphone, ma yow da ngaa dof quoi. Maa ngi koy fàttaliku. Ma kon ni di insisté di ko wax, ay nit di ma attaqué si internet bi naan kii boobu est-ce que wér na? Ay terroriste lay jëm a défendre nii. Ñuy dox di dox di dox di dox ba am dëgg seen kaw. Gis nga xoolal bi ma taxawee am na yeneen yu bari yoo xam ni noonu la demee quoi. Yàlla daf ñuy dimbali quoi. Ñu koy wax te dañ koy xool wax ko parce que Sénégal kenn du ko ñemee wax dëgg bi, dëgg moo nemee noonu quoi en fait. Parce que nit ñi li tax ñu koy ragal wax dañ koy xam sax du nekk ay xam-xam yu grave yooyu. Mais lañ cay fekk la ñuy bañ. Parce que gor attunu yenn yi ñu bari loolu ci loolu la ñuy daw. Mais ñun Yàlla natoon nañu ñun.
Régie, télé bi fay na.
Mën nañu dimbali ko loolu. Xam na comprendre ma expliqué.
Ma yore laay dégg.
Gis nga longueur d'avance boobu ñu amoon ci yéen ci Imam Ndao. Longueur d'avance boobu noonu, longueur d'avance boobu lañ am ci ñii nii.
Ah.
Gis nga keroog ba ñu taxee di prêter serment nii, ma taxaw carrément ne man gisuma changement man.
Waaye loolu nga wax moom.
Li ma gis nii du changement. Loolu ñu Yàlla dimbalee noonu, clairvoyance boobu, maanaam lu ndaw loolu ngay gis noonu. Longueur d'avance boobu noonu moo yegg si nii. Te gis nga, xam nga tey yaa ngi gis ay yeneen nit a ngi jug ni jóge ci ñoom ñëw taxaw di kaas. Xam nga ñun man xaaruma ñu jox ma dara wala ma am privilège wala ma dem ci palais bi wala ma nekk seen côté. Xam nga amoon naa possibilité am loolu.
Moo gënoon.
Xanaa noppi rek su ma ko defoon sax mën naa bokk ci liste Pastef yi.
Waaw.
Su ma ko bëggoon mën naa cee bokk. Ndax man maa bëggoon teg sama bopp parce que dama ne du ma ànd ak ñoom. Mais yooyu yëpp dama ko jël teg ko fee. Tegu ma ko fee parce que bëgguñu dara de. Parce que dañoo jël Sénégal jiitu muy primé si kaw lépp. Loolee longueur d'avance boobu noonu moom laay waxaatee nii. Bu ngeen jugul ngeen dimbali Sénégal. Ci kanam tuuti ay solo di nga bëgg a génn fii dem géej waaye yow fa nga wut ku yor ngànnaay pour mu yóbbu la.
Waaye kay nga fa ne dañ toll ji foofu.
Parce que ñoom bëgg nañ bëgg Diomaye ak Sonko bëggal nañ jàmm Sénégal de.
Mais xamuñu nu ñu ko defee.
Bëgg nañ ko de. Mais problème mooy niveau bi ñu yegg ci gësam politique gu Sénégal moo dem ba ñi ci dugg fañ ko yóbbu moo graaw. Te maa la wax loolu. Te bu ñu jugul ci loolu teel ko lijjanti léegi nii. Suñu problème lay nekk ñun ñëpp ndax loolu du suñu jàmm ñun, du jàmm Sénégal, du suñu jàmm ñun. Képp kuy kilifa ci dëkk bi da nga jóg. Man maa ngi koy waxaat encore di lancer waat di leen waxaat jug leen ñu ànd dimbali Sénégal ci waxtaan ak Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Ci waxtaan ak autorité yi fi nekk. Matuñu kilifa, mënuñoo yor réew mi. Attanuñu ko.
Attanuñu ko moom.
Ñu tegaat réew mi waxtaanee ko def ay élection balaa ñuy yegg foo xamante ni musiba lay doon. Ci kanam tuuti du ñu fay salaire, du ñu fay dara. Dinañ nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne réew mi kenn dootul xam fan ngay jaar.
Ay Karim, fu ñu jëm?
Yombul nag, metti na, parce que ñun ñëpp a sacrifier suñuy deret, sacrifier suñuy life, sacrifier suñuy jàngu doom, daj lu nekk pour Sénégal agsi fii nii. Mais dañuy sant Yàlla ndax Yàlla daa bëgg dimbali Sénégal. Loolu laa doon bëgg wax sànq mu dagg. Yàlla dimbali mu bëgg dimbali Sénégal mooy lii bu amut woon Sénégal doo du mën a tànn mukk politicien.
Waaw.
Lii su amul woon Sénégal du jàll ci foo xam fii la Sénégal di jaaree. Maanaam ku amul sax xam-xam dootoo taxawati naa da ngay gouverner Sénégal.
Waaw, te loolu mooy yoon nag.
Politicien moom lenn noonu naa la ko wax, xam nga ku nekk président Sénégal moom, mais lenn moom du nekk borom discours, borom parcours lay doon. Ba pare du nekk ba pare du nekk fenkat.
Loolu moom
Ay bu déggatee kuy fen day daw.
Ba pare sénégalais moom ngaa ci fii moom, à toute chose malheur est bon.
Waaw.
Ci ñii sénégalais Dootuñu fayti ko amul benn expérience.
Fii la Sénégal di defaroo. Ku ngeen gisati mu assumé taxaw ne fal leen ma rek, xoola bu leen ragal.
Waaw.
Bu leen ragal.
Ah waaye léegi mon frère, bu ñu jeexal régi, xoolee li ma bind bu ñu jeexal.
Julli bi jot na.
Waaw, mooy tey sénégalais yi moom defe naa ni désillusion, ndaxte li ñii buñ naan fal nguur sax, buñ naan fal régime bees, régime ñun li ñu dund ni ak ñoom ci 15 mois, ci deuxième mandat, deuxième et dernier mandat, nguur gu fi mos a jaar ci lañ ko daan dund ci dernière année bi. Ñoom 15 mois ñu mel ñu nekk ci fin de règne.
Moom laa lay wax ni.
Dëkk bi dëgër, xaalis dërëm amatu fi dërëm. Chaque jour que jëfee ñu teggi subvention, teggi lépp, ñoom jéemuñu négocier dara. FMI xoj ñu, banque ma ñëpp. Ba pare suñu dëkkandoo yi yàpp ñu, suñu diplomatie à terre. Gis nga Lépp dem, c'est-à-dire Mënuñu sax gagner benn match football.
Non, lépp dem à terre. lépp dem à terre.
Dara.
Lépp dem à terre. Lépp dem à terre.
Léegi nag ñun fi mu ne nii, solution bi nga gis nii daal mooy nañu ñaan ci njekk ñoom ñaar ñu abal ñu suñu réew, ñu organiser élection yu bees.
Te loolu mën na nekk de. Bu fekkee bëgg nañ Sénégal, xam nga bu fekkoon am nañ Générosité.
Man damay dute. Man seen bëgg Sénégal dama ciy dute nag.
Non, ñii seen
Ñi bëgg pour man bëgguñu Sénégal.
Bu fekkee bëgg nañ Sénégal.
Te muy dëgg si ñoom.
Te képp ku bëgg Sénégal doo ànd ak ñii ñu taxaw fi naan ay maa ngi fay ko 7 millions, 6 millions, maa ngi di sol ay dàllu 1000 euros, di dugg ci avion yi, di taxawaal wëndeelu Tambambolo, nekk fi di am jàpp budget Sénégal yóbbu, jël ci affaire yi di def ay prêt emprunt yoo xamante ni amul benn njëriñ. Train de vie état bi di dund ci vitesse boo xamante ni la ñuy abbi ak la ñuy yàq ca doxi ba, jël xaay bi di ko jël di ko dugal foo xam am fa benn njëriñ, te la muy yàq fa mu jógee moo ëpp doole. Xam nga lu comprendre ma expliqué. Kon képp ku bëgg dimbali Sénégal, teelal jug expliqué leen ko, teelal jug ñu waxtaan ci, ñu dox ci, def ci ay jéego. Donc ñun rappel à l'ordre, ñu ngi woo Sénégalais si loolu ñu jàppale ngir ñu mën a sauver ce pays là. Waaw, ndax moom laa wax fii ne la man dañoo nekk ak Macky Sall.
Préparé affiche yi.
Doon di jooy naan maam nekk seen kër naan du ma lekk domodaa ak du ma lekk ceeb keccax.
Léegi la muy lekk léegi.
Da nga gisatul ceeb, maanaam añ nga gisul añ. Waaw, léegi maa ku gisul añ yow di est-ce que ñeme ngaa taxaw naan du ma lekk domodaa di ma gis gi ñaa nga tax mu kese sax boo gisee maq ko fi mu ne.
Man maa la ko non, mais Karim, man mosuma gis Sénégal ñu dund métti bu toll nii, mosuma ko gis.
Dafa doy waar.
Banque yi.
Lépp, secteur yëpp la, secteur yëpp, te pareegul de, te day soog a commencé.
Loolu moom tiital nag man.
Te day soog a commencé. Donc daal message bi loolu la, ma sœur, man loolu laa amoon tey message boo xam maa ngi koy lancé.
Ñu nga tàggatoo.
Xam nga di tàggu ñëpp, di la bëggee bu baax a baax a baax, di jox dox daje, xam naa ni incha Allah ci programme yi ñu waroon nekk yëpp.
Waaw, Waaw, loolu mooy à partir de la semaine prochaine.
nga xam ne incha Allah dinañ si gën a jublu. Waaw, incha Allah rabbi ñu commencé liggéey bu mucc ayib bi. Donc di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Lu fi baax ñu xam ni suñu Borom subhanahu wa taala la. Lu fi bon ñu xam ni si man la, sama matadi yi, sama woye di, mais bëgg dimbali Sénégal.
Walaay kese.
Sénégal ñor ñu ak di lijjanti Sénégal rek moo waral lii nii.
Waaw,
di bàyyi xel nag suñu frère yi nekk si kaso bi, nga xam ne injustement lañ leen tëj. Bàyyi ay nit ñuy taxawaal di wax lu leen neex. Ku far ci yow nga bàyyi ko mu wax lu ko neex, ku far ci yow nga jàpp ko tëj ci kaso bi, di yóbbu instruction ak di toroxal nit ñi. Assane Diouf mi ngi bëgg a def presque un an si kaso bi presque.
Wallaay ndeysaan.
Te Assane Diouf deful dara loo xam ni Azoura Fall defu ko.
Moom kay Azura moom amul dendandoo, amul dendandoo.
Moussa Diakhaté 70 ans macha Allah, léegi mu am ko. Abdou Nguer mi nga xamante nii tey amuñu, maanaam amul lenn loo xam ñoom mën nañ ko téye, loo xam ne da ngay taxaw ne lii nii mën na dara nguur ak pouvoir bi nguur yor ak doole bi état yor. Ñu bëgg ko lonk ay nit yoo xamante ne dañoo taxaw rek di Taxawu Sénégal. Donc loolu daal moo doon message bi. Di la remercier bu baax a baax a baax.